Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy du rek kàddu yi nga xamante ne Moussa Tine daal dina koy yëkkati nag, di naqarlu rek gouvernement bi lu ñuy ñàkk démissionné. Ne na nag signal bu baaxul la, ndaxte nag état ak premier ministre ak président fondateur parti politique Alliance Démocratie Penco, moom ci jëmmi boppam rek di Moussa Tine, daal dinay gis na rek gouvernement bi nag nañu doxalee ci élection législative yi. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci moom, nee na ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi nag dafa waroon a jébbal ab démission ci bopp gouvernement bi ginnaaw élection législative yi nga xamante ne rek moom la ñu génn. Ndaxte nag yaakaar na ne yëf yi rek signal boo xamante ne rek bu baaxul benn yoon la ci état bi, rawatina nag ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci Seydi Gassama, directeur exécutif bu Amnesty International bu Sénégal nag daat na yëkkati ay kàddoom ginnaaw ba mu gisee ne rek autorité yi ci seen jëmmi bopp nag defuñu benn yoon recours ñeel candidature Barthélémy Dias ngir annuler ko, te mbir mu nu mel nag loi moo ko daal di digle, ndaxte ñoom ñooñu nag dañoo waroon a bàyyi rek, dañ ko waroon a bàyyi mu daal di exercer li nga xamante ne moom mooy mandat bi mu am te askanu Sénégal daal di ko koy jox foofu ca pencum ndaw réew ma, ndax moom mi dafa daal di soxla lépp luy qualité, rawatina nag voix bu am solo bi nga xamante ne rek daal dina koy am en tant que opposant. Kii di Alioune Tine moom tamit rek ma ngay défendre nag légitimité bu Barthélémy Dias ginnaaw radiation bi nga xamante ne rek moom la ñu ko def. Moom Alioune Tine la mu daal di xam ne mooy élection yi ak expression bi nga xamante ne rek moom la Sénégalais yi génnee nag ak seeni volonté. Kii di Barthélémy Toye Dias mi nga xamante ne rek bokk na ci opposition, bokk na ci opposant yu sénégalais yi nga xamante ne rek tabb nañu ko foofu ci Assemblée nationale ginnaaw candidature am bi nga xamante ne rek validé nañ ko ba mu wéyal nag lii di campagne ci anam bu légitime. Ne nañ nag radiation bi nga xamante ne rek def nañ ko ca foofu ca radiation bi nga xamante ne rek def nañ ko ca Assemblée nationale, jamono ji nag ay laaj yu bari daal na ci samp. Bu ñu sukkandikoo rek ci Alioune Tine, moom nag la mu daal di gis moo di élection yi nag daal dina ci demee ak doole, waaye askan wi ci seen jëm bopp ñoom ñoo ko daal di tabb. Kon nag jot na rek ñu respecté li nga xamante ne rek moom la askan wi daal di jëfee, ndaxte nag buñ ko deful rek mën na am menace nag ci langum politique bi, rawatina ci démocratie. Bu ñu bëggee justice daal di am cohérence ci wàllum politique, faw rek ñu daal di jubal te respecté nag mandat bi nga xamante ne rek moom la ko peuple bi jox. Di kat bi nga xamante ne Alioune Tine daal dina koy yëkkati, ne nag nañu bàyyi Barthélémy Dias mu daal di doxal, ndaxte nag loolu mooy démocratie, te mbir mu nu mel nag bu ñu ko dindee rek kon dañ koy liquider politiquement. Di kat yi nga xamante ne rek daal dina koy fësal. Ba tey rek ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci Déthié Fall mi nga xamante ne rek daal dinay jëfe nag la mu diggee woon, daal di démissionné rek ci poste député. Moom nag ginnaaw réussite bi nga xamante ne rek daal dina koy am ci mission bi, kii di Déthié Fall daal dinay respecté engagement yi nga xamante ne rek warlool na ko ak peuple sénégalais ginnaaw bu mu defee ak pàttali ne na démissionné na ci postam foofa ci Assemblée nationale ginnaaw bu mu génnee ci boobule coalition dem jàppale coalition bi nga xamante ne rek liste Pastef rek kii di Ousmane Sonko nag moom moo ko dal di jiite. Moom nag daal dinay respecté li nga xamante ne rek jotoon na ko diggee ci message am nag, ma ngay jaajëfal ak sargal. Nee na ci radiation bi nga xamante ne rek prononcé nañ ko foofu ci Assemblée nationale jëmale ko nag ci tête de liste Sàmm Sa Kàddu. Nee na position bi nga xamante ne rek amoon na ko ci boobule liste ci kanamu sénégalais yi nga xamante ne rek daal dinañuy xam bëgg-bëggam, waaye nag daal dinañuy xam engagement bi nga xamante ne rek am na ko, daal dinay démissionné ci boobule poste, ndax moom ci jëmmi boppam rek daal dinay démissionné ci coalition bi nga xamante ne rek da ko fa bàyyi dem jàppale liste Pastef bi nga xamante ne kii di Ousmane Sonko moom moo ko daal di jiite woon. Nee na nag ma ngay wax ne rek respecté na kàddu yi nga xamante ne rek waxoon na ko, démissionné na ca poste député, waaye ma ngay ñaanal rek député yu yees yi ñu daal di am mandat bu mucc ayib. Ba ngay ñaanal président Assemblée nationale ginnaaw bu mu yëkkatee kàddoom félicité ko ba noppi, ne daal ma ngay feddali rek jàppandal bi nga xamante ne rek mu ngi koy jàppale président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Elimani Diorin bu njëkk bi nag di Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek xeexandoor na ak moom, jàppandoor, dóorandoor ba tey jii nag ñu mën a am démocratie ak liberté ci sacrifice yi nga xamante ne rek jot nañ ko def. Nee na nag nañu booloo rek mëtal mission bi ñu di jub jubal jubbanti. Di kaddu kii di Déthié Fall, président bu PRP. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.